Bonne soirée à nos côtés, amis chers fidèles téléspectateurs de Sénégal 7. Bonsoir et bienvenue dans les Échos du Net sur Sénégal 7, la chaîne qui redimensionne vos émotions et qui vous redéfinit. Tout le temps ñu retracer actualité de la semaine yi ba ngeen am ci li nga xamante ni moom mooy la bonne version. Bokk na ci li sabab émission bi le ba tax na un peu partout dans le monde, un peu partout dans le monde, où que vous soyez, dal leen ak jàmm ci émission bi le. Donc comme on a l'habitude de le faire rek, li nga xamante ni moo leen nar a xaarati ci émission bi bokk na ci procès Ousmane Sonko, Adji Sarr bi nga xamante ne naroon nañ ko amal ci jeudi bi passé. Moom nag wuy jiwul woon, waaye nan la Sénégalais yi taxawee ca procès boobee nga xamante ni alxames gi ñu weesu la yemooloon, dinañ ci ñëw ci kanam. Moom mii di Ousmane Sonko nag, ñu bari doon nañ wax ne moom digganteem neexul ak Français yi, waaye interview bi nga xamante ne defoon na ko ak France 24 ak RFI mel na ne indi na ci ay leeral yu bëree bëri, dinañ ci ñëwit ci kanam. Leneen lu mat a bàyyi xel te lu am solo lu ñu war a waxtaanee dal ci benn ci suñu imam di wuyoo imam Tall. Moom nag dañoo gis kooram ci bassin de rétention ba nekkoon fële ca zone de captage. Loolee dinañ ci dikkaat ci kanam, enquêteurs yi lan ca indi li dinañ leen ko yaatalal ci kanam. Mollah Morgun semaine bi kat xam ngeen ne dafa génne woon benn photo Ousmane Sonko boo xamante ni na mu ca colin nga mu ca amoon nekk na colin gu doy waar, waaye nag moom génnaat na woon ba indi ay kaddu. Yenn kaddu la woon it dinañ ci ñëwaat ci kanam. Bu ñu jógee ci Mollah rek, dañuy ñëw ci Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ni influenceuse la désormais, te dara mayu ko lu dul njaayum saabu fii ci réewum Sénégal. Moom nag dafa organiser woon benn anytime boo xamante ni dafa ñëwoon rek pour gën a saafonte ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay fansam. Waaye nag image yi, comme ni ngeen koy gisee nii, nekkoon ay image yu tax ñii di waa Jamra indi ab plainte daal di koy jëmee ca moom. Waaye loolee yenn révélation la moom moo ci mujj am, yenn réponse la ci Mame Ndiaye Savon wut it, dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Buñ ci jógee rek ñëw ci ab rumeur boo xamante ni gis nañ ko ci réseaux sociaux yi ci diggante kii di Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Bass Thioung. Dinañ ci ñëwit ci kanam. Jeexale ko rek ci fama Samba Ka mi nga xamante ni moom moo nekkoon borom rang muy gaaw. Moom Samba Ka nag tegoon nañ ko loxo fan yi ñu weesu, waaye lan la maanaam justice jël ci ay ndogal ci li nga xamante ni moom mooy situation am, dinañ ko yaatalit ci kanam. Alors lii nag moom moo leen mën a xaar ci émission bi di Les Échos du Net avec la complicité de Tuuti tout le temps. Dañuy dem mbàkk bi daal di ñuy daal di dikkaat incha Allah tout de suite le développement. Ci émission bi di Les Échos du Net, comme niñ leen ko waxee tout à l'heure ci sunuy ndorteel yi wax, dañ koy njëkkee rek ci procès Ousmane Sonko bi nga xamante ni laata procès bi di am sax xamaloon na ne du wuyu ji. Waaye nag bi mu ko defee it, ci ba ñu xëyee ca suba sa, ay policier ak ay gendarme bari woon nañ fees dell ci buntu këram, waaye terewu ko rek mu doxi ay soxlaam, parce que non seulement génn na ba ñu baaree buntu këram, dafa ñëw ba ci côté ruq ba rek mu daal di fay jaar. Mais li gën a nekk li nga xamante ni moom moo tax Sénégalais yi ñëpp jàpp ne guerrier la, bokk na ci ab balam la yore di football, di wane ne moom il est sans pression. Voilà, loolu sax nag mujj jur ab challenge boo xamante ni ci jour boobu noonu TikTok bi ak les réseaux sociaux gis nañu majeure partie sénégalais yi ñu bëri yor seen bal di football pour wane ne ñoom never mind la ñuy demee, no stress la ñu demee. Bokk ci li nga xamante ni challenge bu Ousmane Sonko génne ci ginnaaw bi mu wuyu julee li nga xamante ni moom mooy procureur ci procès boobu nga xamante ni moo doxoon ci digganteem moom ak Adji Raby Sarr. Waaye nag mu mel ne bi mu demee wuyu jiwul it, sénégalais yi génn nañ, jeunesse bi génn nañ pour dànkaafu rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy état bi. Loolu nag lu ko sabab du leen lu dul wane ne leen ñoom bu dul Ousmane Sonko sax dafa am ay mesures yu ñu teg, décision yu ñu jël ci seen réew pour wane ne rek ñoom dañoo bëgg ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall jóge fi. Loolu nag bokk na ci taxawaay bu ñenn ci sénégalais yi, jeunesse bi une partie bu génnoon pour gën a wane ay kàddu yi dànkaafu rek pour wane ne ñoom du ñu bàyyi benn laisser-aller di jàll ci seenum réew. Bu nu jógee rek ci loolu, xam nga dañuy delluwaat ba tey ci ki nga xamante ni moom mooy njiital Pastef, parce que ñu bari ci image bi ñu ko doon jàppee bokk na ci ne moom musuta ànd ak Français yi. Waaye nag interview bi nga xamante ni defoon na ko ak waa RFI ak France 24, dafa mel ne rek am na lu bari lu mu leeral moom mii di Ousmane Sonko mi nga xam le ne Contrôle waa France benn yoon. Waaye lépp loo xamante ni moom bëgg na ko rek ci bu demoon tey ba am fi benn ndombal tànk fii ci réewum Sénégal, mooy Sénégalais yi ak Français yi na nekk gagnant gagnant, intérêt yi na nekk gagnant gagnant. Moom loolu la gën a sentu que waa Français yi di gën a gis seen bopp te Sénégal du gis seen bopp. Donc mi ngi gën a leeral que ni rek moom amul benn maanaam xarma Yàlla ak Français yi, waaye encore une fois gagnant gagnant lay xaar ci ñoom, les deux parties, tout le temps. Waaye leneen loo xamante ni ñu ngi ko doon dégg ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy Français yi, que ni léegi sax nag interview boobu dafa tax sax nag Français yi gën a ñëw rangé wu ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, njiital Pastef. Alors loolu nag du leen lu dul ñenn ci Sénégalais yi xalaat ak analyse politique biñ ci def, du leen lu dul ñii di Français yi du ñu def dara ci maanaam sans intérêt. Lu ñu def rek am na luñ ciy séntu, parce que bu ñu demee ba xam ne kii nga xamante ni moo fi nekk muy Macky Sall, dem nañ ba gis ne la majeure partie de la population sénégalaise joxatuñ ko bopp, ki nga xamante ni moom la ñuy jox bopp, ci moom la ñuy rangé woo. Gis-gis la nag, waxuñu ne Français yi ñoom ñoo ko xamee, gis-gisu ñenn ci Sénégalais yi nekk fii ci réewum Sénégal ñoom ñoo gisee noonu. Waaye daal interview boobu nag indi na loo xamante ni mi ngi mel ne ñu ngi gis ne masla mi ngi am ci diggante Français yi ak njiital Pastef lii di Ousmane Sonko. Bu nu jógee ci moom rek, dañuy desandi ba tey ci li nga xamante ni moom mooy actualité yi nga xamante ni moo am ci semaine bi. Imam Tall lay wuyoo. Moom nag semaine bi ñu génn dañ koo fekk fële ca bassin de rétention ba nekk ca zone de captage Cité des Eaux. Loolee nag indi ay jiixi jaaxa, indi ak jaaxle ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy fameem, ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais yépp. Kenn ku ci nekk nekk jaaxle ci sa bopp te nekk loo xamante ni kenn rafetluwu ko. Waaye ñi nga xam le rek ne ñu ngi doon wax ne moom mii di Imam Tall, bi ñu localiser téléphone am, parce que ay mbokkam ñoo jaaxle woon daal di koy signaler téléphone am, ñu ngi ko fekkoon ci benn, ñu ngi ko signalé woon, ñu ngi capté woon réseau am ci benn auberge. Waaye nag bi ñu xëyaatee la ñu gis ne corps ba moom nañ ko fekk ca bassin de rétention ba nekk fële ca zone de captage. Alors enquêteurs yi nag ñoom joxe nañ ci seen xalaat, parce que ay rumeur sax jóg na fi ñu naan bopp ba la ñu yóbbu. Waaye moom ñoom ñii di enquêteurs yi ñi nga xamle ne amul benn gaañu gaañu bu ñu gis ci corps bi. Beneen bi ci topp mooy joxe woon na dépense su 10 jours soxnaam. Beneen bi ci toppaat it, joxoon na li nga xamante ni moom mooy ay caabi coffre-fort am doomam bu góor. Beneen bi ci toppaat it, ci lu ñu mën a xam ci enquêteurs yi, bokk na ci waxtaanoon na ak benn frère am ci ay formalité administrative ci ay këyitu doomam. Donc loolu yëpp waxoon na ko laataa muy dem. Ñenn ñi nag kenn moomu leen, ñu bari ñu ngi xamle ne est-ce que du lu mu waajaloon boppam la, waaw wala déet. Lu mu ci doon, mbir mi mi ngi ci loxoy yoon, nañ ko bàyyi ba xool nu wànneen di mujjee ki gën a. Waaye lu mu ci mën ci doon rek, ñu ngi koy masawu ay mbokkam te di ko ñaanal Yàlla xari ko aljana ci barki Nabil Moustapha. Groupe Sénégal 7 yëpp ñu ngi koy jaale ay mbokkam. Buñ ci jógee rek, ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Mollah Morgun. Moom nag kenn ku ne xam na ne influenceur la, mais aussi activiste la boo xamante ni tout le temps. Waaye nag fi ñu gën a gisee ay ŋàññam du fenn fu dul ci Son Excellence Macky Sall. Tout le temps ci moom la ñuy gis mu indi ay révélation. Mais pour cette fois-ci, li tax mu xaw a nekk benn information bu xaw a jaaxal ñëpp, bokk na ci dafa génne woon benn photo Ousmane Sonko boo xamante ni ni mu ci solo woon dafa doy waar lool. Ba tax na moom di Mollah Morgun génnaat daal di ñëwaat di wax ne dañ ko doon manipuler, parce que moom xamewu ko woon noonu, montage la. Parce que photo bi, comme ni ngeen ko gisee ci écran bi, ku ko xool rek xam ne lii ab montage la. Donc ci noonee la génn daal di xamle ne mu ngi jéggalu ci Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Loolu nekkoon ay kàddu yoo xamante ni moom mii di Mollah Morgun moom moo ko indi. Donc bu ñu jugee ci jéggalu googu nga xamante ni moom mii di Mollah Morgun génn na ko ba daal di jéggalu, dañuy ñëw rek ci ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon. Alors Mame Ndiaye Savon nag, kenn ku ne xam na ne influenceuse la désormais. Bi mu tàmbalee di jaay saabu ba tey di ci jàmb ay bërigo. Loolu nekk benn Amazon rek boo xamante ni mi ngi góorgóorlu di bay waaram ci li nga xamante ni moom mooy njaayum saabu. Waaye nag semaine bi ñu génn dafa woote Anytime. Anytime boobu mu woote nag juróon nag ay retombées yoo xamante ni dafa xaw a mel ne rek ay retombées négatives, parce que ca colin bala et en plus de cela Ni nga xamante ni noonu la déroulé woon anytime boobu, li nga xamante ni moom mooy habillement am aussi juróon ay critiques yoo xamante ni amoon na ci digganteem ak waa Jamra, ba ñu wax ne dañoo woote woon, dañ ko joxoon benn plainte pour avertir ko. Waaye nag moom génn na. Bi mu génne it, mi nga xam le ni anytime boobu amul dara lu mu yàq ci dignité am, amul dara lu mu yàq ci comportement am, te mi ngi menacé bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy critiquer concernant ci li nga xamante ni moom mooy jour boobu, parce que mi ngi xamle ne mi ngi xaar ba ñu am, maanaam ba ñu koy signaler wala ba ñu indi ay mbir ci kawam. Moom bu soobee Yàlla dina xam ne ni moom booy Pikine la te ñoom la ko sekkal, dina génne goon, dina wane ne bu baax que ni du ragal, te en plus anytime boobu amul lenn lu mu dindi ci dignité am. Encore une fois, yaayam aussi génn na, sant na ko, gërëm na ko, te nee na aussi amul dara lu muy ŋàññ ci ki nga xamante ni mooy doomam. Mais nekkoon na ay image yoo xamante ni amoon nañ ko ci semaine bi, anytime la woote woon, nekkoon aussi loo xamante ni Pikine gépp génnoon nañ wuyu si ji ko. Donc mu nekkoon loo xamante ni tamit lu ñu mérité woon waxtaane woon, parce que actualité la bu génnoon ci semaine bi, doxoon ci ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Mactar Sarr, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Jamra. Bu nu jógee nag ci ki nga xamante ni rek moom mooy Mame Ndiaye Savon, dañuy da koy jeexalee rek ak ki nga xamante ni moom mooy Samba Ka, borom rang muy gaaw. Alors Samba Ka moomu nga xamante ni influenceur la woon, parce que nekkoon na ko am doole ci TikTok. Moom nag dañ ko fay ji ñoon ak sàcc goo xamante ni ñetti boutique la dévalisé woon. Alors boutique yooyu it, bi ñu ñëwee ba ci procès bi, mi moon na sax ci njëkk bi, maanaam bi ñu ko njëkkee laaj, mais par la suite dafa mujj avoué. Mais mi ngi doon xamle ne wutul woon benn ngànnaay boo xamante ni rek moo taxoon mu mën a dévaliser boutique yooyu. Nee na dafa ñëw fekk boutique yooyu ubbeeku ba pare, moo tax mu ñëw daal ciy jël bouteille. Ñaaru saagu meew yi mu jëloon sax dafa diisoon, moo tax mu bàyyi ko ci yoon bi. Xaalis bi mu ci jëlit, yooyu yëpp leeral na ko. Loolee tax na nag yoon daan na ko teg loxo, lu toll ci 2 atu kaso la nar a tëdd, te it partie civile bi nar na leen a jox lu toll ci 20 000 francs. Alors loolu moo nekkoon actualité sénégalaise yi nga xamante ni ci semaine bi lu mérité woon ñu wax ko, excepté boo xamante ni rek daf ñu rëccoon te amuñu ci lu ñu leer nañ, moo tax duñ ci avancé, duñ ci sori, mooy ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Bass Thioung ak Mbathio Ndiaye. Ñu bëri nag ñu ngi doon indi ay rumeur que ne Bass Thioung dafa enceinte ki nga xamante ni moom mooy Mbathio Ndiaye. Nekkul information boo xamante ni jot nañ ci ay leeral yu ñu leer, mais juste lu ñu am ci toile bi moo tax duñu ci avancé de trop. Waaye lu mu ci mënti doon, bu ñu ci jotee incha Allah ay leeral ci parti bu mu ci mënti doon, dinañ ci indi. Waaye lu mu ci mënti doon rek, Sénégal la ñu dëkk, dañuy waxante ak di defante lu baax. Bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy xaarandi tout le temps. Nit ki boo ko xamalee lu bon sax, na nga ko teg ci suuf, parce que kenn ku ci nekk am na looy nëbb. Donc loolu it ne fa nekk loo xamante ni lu am solo la. Merci beaucoup, ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah d'ici très bientôt ci li nga xamante ni moom mooy beneen numéro Les Échos du Net. Tout le temps ngeen koy mën a am aljuma bu jot, waaye léegi-léegi rek balaa yàgg ngeen am émission bi nga xamante ni moom mooy Minute des dégâts, ñu waxtaanee ko ci incha Allah ci kàttanu sunu Borom, man ak DJ Am. Maa ngi leen di jox rendez-vous léegi ci kanam, di leen ñaanal rek jàmm, yàgg yokk tekki jëriñu ci barke Nabil Moustapha. Sunu Borom di ñu yuril, di ñu yuppil, di ñu yaatalal ba ñu yeggaleeg sunu sago ci barke Serigne Saliou Mbacké. D'ici là, portez-vous bien. Merci à tuuti, kontaan naa bu baax a baax ci yow sama Amazon boobu. Yàgg yokk tekki jëriñu, Yàlla na wéy di am ci réew mi ci barke Nabil Moustapha. D'ici là, portez-vous bien et passez une excellente fin de soirée. Bye bye.